Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu mboolem jullit yépp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati jëmale ko ci jullit yépp, bu góor ak bu jigéen. Dellusiwaat ak yéen di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jaam bi saa su nekk dafa war a sant boroomam ci buy ñaan ba Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mayaat ko mu mën a yëkkatiwaat kàddoom jëmale ko ci yooyu tomb. Muy naga ni sii daaw defoon nañ appel boo xam ne mooy jëm ci li ñu bokk te mënuñu ko séddoo, di ca woo képp koo xam ne jullit nga, ñu bokk ko, muy journée boo xam ne waa soppey Seyda Fatima Lo ñu nekk ànd boo xam ne dañu ko ànd ngir jëmmi Yàlla, ñu tuddee ko tur bi, soppi ko, waaye loola dindiwul ca soppey Seyda Fatima Lo ya dara. Soppey Seyda Fatima Lo mooy soppante te Yàlla rekk tax, muy groupe boo xam ne dañoo soppante te Yàlla rekk tax. Loola rekk lañu ca def. Kon loolee ñu soppi nag, na kenn ku nekk xam ne tur wa dañu ko war a wuyu. Bu ñu soppantee te Yàlla tax, ñu yëkkatiwaat quatrième journée bi nga xam ne at mu jot ñu amal ko ca Abdallah Ibnu Mubarak ca buntu Pikine, muy saal bi nga xam ne saa su nekk fa lañ koy def. Ñu jóg nag ne at mu jot de kenn ku nekk ci ñun yéene na dem seeti sa moroom, saafante ak moom, waaye Yàlla dogal ne loola kat day am ay tënk-tënk yu bari yu mën a indi. Ñu ne groupe boobu yi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, jullit yooyu nga xam ne muy mbooloom bëggante te Yàlla rekk tax, noonu lañ koy tuddee, mbooloom bëggante te Yàlla rekk tax. Loolu moo dindi soppey Seyda Fatima Lo, ñu dindi ko def ci mbooloom bëggante te Yàlla rekk tax. Kon mbooloo bëggante moomee te Yàlla tax ñooy woote seen quatrième journée ci année bii, incha Allah, muy le 7 février. Ñu ciy woo mbooleem soxna yi ak boroom kër yi, di ñaan Yàlla suñ boroom mu yombalal ñu ko, ndax kat jullit yi lañu woo, te ku woo sa mbokk jullit, kenn ku nekk xam na la nga xam ne moo cay ànd. Ñu wëlbatikuwaat xam ne néew nañ doole ca teral jullit yooyu yépp di riir di ñëw ngir jëmmi Yàlla. Ñu ne ñu ngi tàllal suñu loxo bépp jullit boo xam ne pare nga ngir bokk ci mbooloom bëggante moom yi te Yàlla tax, ñu ganale mbooloo moomee di ñëw ngir jëmmi Yàlla, muy bëggante goo xam ne jëmmi suñu boroom rekk moo tax. Lépp loo xam ne waaye mën na ko ca, Yàlla na ko Yàlla suñu boroom yombal. Waaye lépp loo xam ne bëgg nañ ko caa taxaw, Yàlla na ko yombal ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Ñi nga xam ne ñoom lañu ko àndal, ñu téye mbooloo moom yi tey bañ mën koo yëkkati di def ay journée ak di woote. Ku sampoon groupe bi rekk loolu doyul. Ki nga xam ne moo ko wootee muy sëriñ mu génnee xalaat bi ne dañoo bëgg a def ay groupe, waxtaan wa di fa jaar ak mbooleem seydaa yi nga xam ne ñoom ñépp ñu ngi ci yoon wi, ñu bokk ko groupe ba, ñun ñépp ko bokk di ca jariñe, kenn ku nekk di ca sànni sa sadaqatul jaariya, ndax ëllëg dañ ko fi bàyyi. Lii mooy mbooloom bëggante te Yàlla tax. Tàllal nañ suñuy loxo mbooleem koo xam ne boroom xam-xam nga ci kaw suuf, lu fa waay man di bëgg rek ma nga fa, ndax jigéen ñu dajaloo lañ di sàkku seeni diine ak lu bëgg lu leen di leeralal. Kon loola ñépp lañ ci woo. Yàlla dogal nag seydaa yu baree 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 bari ñi ngi ci biir di def kemtulaay lu ñu man. Bu ñu limee dinañ juum de, waaye koo leen taseel xam ne mi ngi ci biir terrain bi rek, ma ngi fay def li nga xam ne mooy waxtaan, ndax boroom xam-xam loolu la soxla, moom nay dem rek. Kon loolee di dem, ñoom loolu la ñuy tibb. Ñi ngi ñaanal bépp seydaa, yal na Yàlla suñu boroom may leen wér, kattanal leen ba li ñi ciy def ci mbooloom bëggante moom it te Yàlla tax, ba tax ñépp déglu tey toog fa di déglu di taataan. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñoo tax nit ña toog, waaye bañ fa dajee ngir kan? Ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Mbooloom bëggante la te Yàlla tax, ku bëgg rek te Yàlla tax rek, bismillah. Loolu moo ñu fa boole. Ñu ne nag nañ ko yëkkatiwaat, santaat ñan Ñi nga xam ne ñoo yor groupe yooyu nekk ay amira ak i adjoint, ku ne xam ne sëriñ mën naa samp, Seyda Fatma Lo mën naa ñëw di wax, waaye pour mu dox nag moom ñoo koy gérer. Suñu amira yooyu, à chaque fois dama leen di wax ne foo leen mën a teg seen tànk ak foo leen mën a nekk rek, maa ngi ànd ak yéen, donte doo leen ma gis, ndax xol bi ak xel mi lépp ngi ci yéen. Yitte nag mën naa tënk bala nga bëgg lépp doo ko man, ndax kenn ku nekk dalay soxla, yaa nga ca yeneen yitte yoo xamante ne yoon yu moo yaatoo noonu. Ñoom nag ñu taxaw, ñoom géreel boppam, nga nekk fa ak nga ñàkk faa ne, ñoom ñi ngay gérer, te loola ñoom rek ñoo ko man. Coono bañ cay sonn duñ ko wax kenn, ndax liggéey la boo xam ne yombul, surtout nag yor mbooloom jigéen. Foofu dañu fiy taxaw delloowaat ak cant sëriñ muy amir, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ndax nekk ci biir yi soxna fexe ba di ko régler ba tey jii ñuy am quatrième émission ak li nga xamante ne am na organisation bu nekk ci biir. Képp koo xam ne teew nga fa ñett yi paase, yëg nga ne lii ñi ko téye kat am nañ fuñ ko teg. Foofu amul bureau, kenn fayul, waaye fayuk suñ borom salaire ba fa nekk, ña fa nekk tamit téye groupe bi muy amira yi ak adjoint yi, ñoom dañoo yëg ne fayuk borom baa fa ne. Am na loo xam ne ñoom gëm nañ ko ci seeni xol, muy def te Yàlla tax. Ñoom defuñu ngir sëriñ, defuñu ngir Seyda Fatima Lo, waaye ñoom dañoo def ngir yoonu lislaam jëm ca kanam. Ku gëlëmoon nga gindeeku, ku gindeeku nga dolli, moo tax ñoom ñuy doxal. Kon ñooñu dañ leen di defal mention spéciale, sant amira yi ak adjoint yi, yëg ne yëg nañ lépp lu ñuy daj, waaye Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala yëg ba fayal leen boppam, ndax fay googu rek lañ leen di ñaanal. Ñaanalu ñi ngi ñaan, nit ñaa ngi ñaan, waaye ñaan googu nit ñi di ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko ñun ñépp. Ñu leen di ñaanal wér gu yaram gu yaatu, ba li ngeen jubluwaat ak li ngeen sumbaat ngeen amaat ci lu kawe seen njort. Ci ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu organisation bi ci biir salle bi, ñi nga xam ne ñoo yoroon ndékki yi, macha Allah, ñi nga xam ne ñoo yor añ yi, macha Allah, ñi nga xam ne ñoo koy distribuer ba mu yegg ci jaam ñi, ba kenn ku ne doo ca sonn, ndax mbooloom bëggante te Yàlla tax kenn waru faa sonn, ndax kuy def Yàllaay tax. Kenn ku ne sa coobare ngay jóge ak sa yéene. Kon Yàlla nañu Yàlla may yéene yu sell yu ñu ko tënke, takkee ko ko. Dara boole wu ñu fa nag lu dul war a gisanteeg saafonte, waaye nag wàccee fa nag lu ñuy jëriñ, ñu wëlbatikuwaat toogaat comme ni ko borom bi subhanahu wa taala di waxee, nañ leen di fàttalante ci suñu biir, ndax fàttalikat day indi ka fàtte woon fàttaliku, ki fàttalikuwul dolli. Kon fàttalante yooye dañ koy tënk ci suñuy soppe, suñuy xarit, ñoo xam ne ñoo bokk yoon bi. À chaque fois da ngeen leen gis, saa bu ñu tardé rek mooy dafa am lu leen dal, muy tënki tënki àdduna. Ka nga xam ne ñoo ñuy defal waxtaane, ñooñu ñëpp ay soxna lañ. Ku ci mel ne Seyda Fatima Lo bu Dakar, macha Allah, ñi ngi woo tamit suñu doom docteur Mariem Mbacke, docteur Mariem Khadim Mbacke. Docteur Mariem Khadim Mbacke moo war a def émission bu njëkk bi. Mu doon koo xam dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom mu ful ko, baril ñu mel ne moom, ndeysaan, Yàlla sàmm ko te dëgëral ko. Waaye di wax ne suñu soppee, suñu xarit ci lépp, suñu rakk muy Seyda Fatima Lo bu Dakar, bu paree moom mooy jël ñëwaat delloo si waat ñu ci fàttalante yooyu, mu am ci cër boo xam ne moom dañ ko cee jox saa su nekk. Saa boo leen ko gisul rek, yëg leen ne ngànt la ca moom la jóge, waaye saa su ne ñu ngi koy dëggal ci biir émission yooyu, ndax kat bañ koy samp première année moom la woon ak suñu mag, suñu xarit muy Seyda Ndey Fatou Fall. Jamono bu njëkk ñoom lañ toogaloon ci taabal ji. Loola nekkoon victoire boo xam ne victoire l'islam la. Waaw, kon loola bu amee dañ ciy sant suñu borom subhanahu wa taala, di ko ñaanal moom Seyda Ndey Fatou Fall, Yàlla guddal fanam, wérali cëram, mu gungee ñu ci yoon wi ba ca kanam a kanam, ak mboolem Seyda yi nekk ci biir yoon wi répp. Ñi ngi leen di ñaanal wér ak wérle, di leen woo. Amuñu kenn koo xam ne bëgg nañ nga tardé jour boobu, ndax yéen lañu am, te ña fay ñëw ñëpp mbooloom bëggante te Yàlla tax la, te dañ leen a bëgg ngir jëmmi Yàlla. Kon nag Yàlla nañ gis ñëpp ñiñ bëgg, kenn ku nekk gis sa moroom, saafonteeg moom, waaye la ngeen fay wàccee Yàlla def ca njariñ yoo xam day fees dellu xol ya, ba ku ñibbi soppi fa nga ne, bàyyi lépp loo jàppoon, ku sab xol naqari boo ñëwee mu neex, te bu neexee booy dem mu dolleeku.
Lii mooy li nga xam ne moo ëmb journée bi. Waaye nag ñi ngi ci ñaan Yàlla tàll suñuy loxo ba ñu jiite journée bi, muy Seyda Mariama Dieng, nga xam ne moom mooy jiite li nga xam ne mooy journée bi, moom lañ ko jox. Mu nekk njiit la comme ni mu ko doone woon daaw, nekkoon ca jàmbaar ak équipe am. Ñu ñaanal ko Yàlla ak yombal, waaye ñaanal ko tamit ñi nga xam ne ñoo defoon te Yàlla rekk tax, ndax moom kat la mu jiite bokk na ca lay suural doomu aadama yi, bokk na ca la leen di màndiloo, macha Allah, ci yu sedd mbaa yu tàng. Loolu yépp Yàlla yombalal ko ko. Waaye képp koo xam ne pare nga nag ngir jàpp ci, 2000 francs rek lay laaj, nee na, ndeysaan. Ci mbooleem nag, ci YouTube yi, ci TikTok bi, képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel te nga bëgg mbooloo mi nga xam ne ñooy bëggante te Yàlla rekk tax, ñun Seyda Fatima Lo mi ngi woo ñépp, kenn ku nekk na nga ca def saw ñaq, ndax ku def rek ñi ngi lay ñaanal fayuk Borom bi subhaanahu wa taala. Gisante wuñ, waaye xol yaa ngi gisante, ndax ñi bëggante te Yàlla tax saa su nekk ñi ngi gisante, ñi ngi bëggante, incha Allah. Numéro bi ñu koy dugal nag moom moo nekk numéro Soxna Ndey Diouf, 78 5 912 37 29. Numéro Soxna Ndey Diouf, 78 912 37 29. Kon loolu mooy numéro bi nga xam ne mi ngi ci suuf écran bi tamit. Képp koo xam ne gis nga ko, nga jël sa ndimbal ngir jëmmi Yàlla, suñu Borom fulal la ko, fay la te Yàlla rekk tax. Yal na Yàlla suñu Boroom may ñu bëggante googee te Yàlla tax, ñu def ko ba ilal jannatal firdaws, bokk ci keppaari yaa Xadija, yaa Aïcha. Yàlla def ñu ay saalihaat, jaamukati Yàlla yi, soppi kër yi, dindi lépp loo xamante ne rek yow mi xam mbooloom bëggante te Yàlla tax, foo mën di nekk rek, soppil la nga nekk, del baale tey jéggale, delluwaat ci Borom bi subhaanahu wa taala, fàttaliku ne ah, man kat la ma dajale fee Yàlla kese moo tax. Kon yow sa xol Yàlla rek moo ci war a nekk. Lu nit mënta baale rek yow baale ko, lu nit mënta baax jàngal ko mbaax, lu nit mënta dellu si delloo si ko ca kaddu yooyee nga fay dékku, ndax ña ko fay joxe loolu la ñu bëgg. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp, di delloo ñëpp li nga xam ne mooy baatub alhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey ñu santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allah Yàlla may ñu ñu fekke ko te tal ko, te buñ ko talee man ca dara. Yàlla oyofal lépp, defal ñu la gën ci ñun, moo ko xam moom Borom bi. Jóguñu ngir lépp rek ngir dab li nga xam ne mooy li mu bëgg, waaye sori lépp lu muy bañ ci njaboot gi ak ci kër gi ak ci borom kër yi. Borom kër yi, yal na Yàlla yombal paas yaak bàyyeegee kaddu yi, yooyu yëpp pour ñu dajale fa indi soxna yi, yombalal leen ko, suñu Borom defal ñu ko. Kon tàllal nañ leen suñuy loxo, yal na Yàlla may ñu ñu am wéeruwaay, ndax ku am wéeruwaay perto. Koo fa gis muy jigéen rek am na ku mu wéeru. Yal na Yàlla dundal ñooña te may ñu xol yi sell te laab, incha Allah, ba bu ñu dajee Borom bi kenn du sëgg, ndax ku nekk yaa nga doon jéem kemtulaay loo man ci diine jam la joxoon, muy Alquran ak sunna. Moom la ñu am, moom la ñuy dëgërloo te moom la ñuy woote. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.